Wa sallama ala asrafil mursalin sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk jullit yi, gannaaw bu nu santee Borom bi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di baalu àq. Gannaaw loolu, maa ngi fàttali sama bopp te di fàttali ñu farlu ci ndigali Borom bi te sori bu baax tereem yi, te gën a farlu ci jëf yi sunu Borom gën a sopp ci jëf yi mënu digal, te mooy gëm Yàlla, wéetal ko, julli ci waxtu, topp ja ak topp say waajur, jàng Alxuraan, jokk bokk, saraxe. Yi jëf lenn la ci jëf yi sunu Borom sopp lool. Kon jullit bi war na am farlu saxoo ko. Li sunu Borom gën a sopp ci jëf yi ba tey mooy li sax, doonte dafa néew. Waaye lu jëf ci rëy rëy nag te imaan lalu ko, sunu Borom nee na su ëllëgee ñu def ko pënd, wesaare ko, fa jaxalnaahu habaan mansuura. War-war yu jullit bi ci dundam, la ca war a jiitu mooy yittewoo topp Alxuraan ak sunna soo bañee juum, ak sori topp bidaa, ak sori topp bànneex, ak sori mboolem luy xeetu mooy Yàlla. Soo defee yi, su boobaa nga door a rafet njort ci sunu Borom. Waaye sax ci mooy noor ca di rafet njort ci sunu Borom, loolu ak waru la. Bala ngay rafet njort ci sunu Borom, dëkkeel tuub, dëkkeel sax ci ndigal yi, wan gannaaw tere yi. Su boobaa sañ ngaa rafet njort ci njëggalam, sañ ngaa rafet njort ci yërmandeem. Waaye bul sàggane mukk jaamu Yàlla tey rafet njort ci sunu Borom, loolu xel moo ko nanguwul. Rafetalal sa njort ëllëg ci sa jëfi tey. Te léegi nag li ñu gën a seetlu, bokk yi, mooy nit ki su fi bàyyi ko ba ñu denc ko ba noppi, ca kàddu yi seedee yi ñu koy seedeel, ca la ñuy gën a sukkandiku ngir rafet njort ci moom, waaye du ci jëfam yi ñu xamoon mu daan ko jëf. Kàddu yi seedee léeg-léeg mu bàyyi ko ci bokkam, léeg-léeg mu bàyyi ko ci dëkkandoom, waaye léeg-léeg itam mu bàyyi ko ci sëriñam. Bu dee sëriñ ba, la ci ëpp ca la mu koy seedeel mooy la mu seq nag moom. Moom day jàmbaar la woon ci kër gi, loolu lu baax la na xam, waaye mbaa fekk na mu daan jiital ay farataam yi ko sunu Borom gàll ci kawam. Su ko defee sëriñ ba dalal xelum ay bokkam, rafetal seen njort ci texeel ko, ndax bari na kàddu yu ñu dégg ci armeel yi, ki faatu taxul, waaye bokkam yi ko andi la ñuy waxal, ndax ki faatu moom gannaaw denc nañ ko, nopp nañu ci moom. Moo tax faatu ñu seedal la lu baax, lu baax la, waaye Yàlla na fekk nga daan ko jëfe. Ndax kuy dig texe ku jeexal dundam gépp ci fo, ay bokk ma tax, waaye yow mi koy wax gëmoo li ngay wax. Nda kon nga wax li mu daan jëf te jeexal ci ak dundam te nga teewe woon ko. Te nag wax loo gëmut wóorul ci benn barab, waaye ci armeel la gën a wóoru dee. Waaw, danoo nekk ci réew moo xam ne nag dañoo fonk njariñ ak ku am njariñ lool sax. Njariñ wax loo na fi làmmiñ kàddu gu mu gëmul. Njariñ jëfloo na fi cër jëf ju mu gëmul. Njariñ jiital na fi ku waroon a des gannaaw. Njariñ jëfloo na fi nit loo xam ne du cëram. Moom mi koy jëf sax xam na ko, waaye njariñ a tax mu jëf ko. Njariñ am tax na am ñu woyofal farata ju leen sunu Borom gàll, lu mel ni julli ji ca jumaa ji ajjuma, wala julli juróom nga di ko julli ci jàkka ya. Yooyu yëpp nga gàntu ko ba noppi di teewe jullee ku faatu ca armeel ya, ndax xaj na da doon borom daraja bi muy dund, da doon borom alal. Nga xam ne julli ku faatu fardu kifaaya la, su ko ñenn ñi taxawee mu wàcc ña ca des. Waaye yi nga gàntu moom fardul hayni la, kenn mënu ko wàcc. Waaye njariñ a tax ngay def yi. Njariñ yëkkati na fi neen ba mu tiim dëgg, waaye neen fu mu sonk dëgg mën na koo jekku, waaye du ko daan mukk. Ndax dëgg néew doole ak wéet la baaxoo ci njëlbeen, waaye kattan ak wéttaliku lay mujj faw. Neen lu mu yëkkatiku yëkkatiku ci suuf la jëm. Waaye bokk yi, li wér te moo te wóor mooy farlu ci sa bopp ba soo tolloo ci wujj sa Borom, sa njort rafet, sam xel dal, mooy li gën a wóor. Njariñ tax na nopp dégg fi ngërëm lu mu jëful. Néew li tax na ñu suufeel fi nit, gannaawal ko ba mu mujj defe ne dafa bokkul fi mu bokk. Teewe naa ci bés loo xam ne kenn nit lu ma ko fi sama kanam la, ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Seen mbokk faatu ba ñuy jógee ci armeel ba ñëw ci kër gi di waxtaan, ki gën a doon gone gannaaw borom alal la, moom lañu tegal fauteuil mu toog ci kaw soli dàllam, basan gi mu teg ay dàllam ca la mag ji toog. Toog nañu ba jóge fa, kenn tudd ko fa, waxuma laa di ko jox kaddu moom ki nga xam ne mooy mag ji. Te loolu mi ngi xewoon Tuubaa fi sama kanam, te ci biir bokk gi la xewee, muy lu yéeme. Bokk yi, kon fii la ni lenn ci nit ñi toll ci gëm njariñ. Kon njariñ a ngi tax ñuy jox nit cër bu mu yeyoowul. Ñàkk am mi ngi tax ñuy jox, ñuy xañ nit cëram. Ana gëm Yàlla, ana ragal Yàlla, ana gëm li sunu borom dogal ci jaamam bu ne? Njariñ tax ne nit teewe jataay bu mu warul teewe ba tax ñépp di ko ca xeeb. Bokki jullit yi, jullit bu dëggal gëmam dafay war a boole ragal Yàlla, rafet jëf, door a rafetal njortam ci sunu borom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo digal ñun jullit ñi ñu boole ragal ak yaakaar sunu borom ci sunu dund. Waaye ku sa dund di jeex nag, nee na na nga fexe ba rafetal sa yaakaar ci sunu borom, ndax ne sunu borom li nga yaakaar ci moom ngay fekk ci moom. Waaye bu nu jaawale rafet njort ak naagu ak woru. Sunu borom kenn du dogu, kenn du naagu ci ndogalam lu dul ñi nga xam ne dañoo perte. Falaa yaamanu makrallahi illa alxawmul xaasiruun. Buur bu tënk boppam ci lu mu namm dana ko def, te su koy def na mu ko soobee la koy def, jaam daf koy moyu. Nañu xam ne jëfu yiw jariñoo ko dafa niru lu yomb, waaye lu jafe la. Dajale alali àdduna moo ko gën a yomb, moo gën a yomb dajale yiw jariñoo ko, ndax sellal yombul. Kon nanu rafet njort ci sunu borom gannaaw bu ñu soxee ci ndigal yi, sori tere yi, te ñu bañ a naagu ba faw, bañ a woru. Woru cërub seytaane la, naagu njuumte la ci doomu aadama. Naagu ba boole sa bopp ci jullit ñi, ba gëm na jullit xàqan nga rek, ba lu sunu borom dig jullit ñi ñi dëggal ëllëg, nga gëm ne seen cëre nga jë te doo jëf mukk jëfi jullit bu dëggal, loolu waru la. Bu sunu borom tëkkoo mooykat yi, nga génn ci sa bopp defe ne bokkoo ci, tey jëf la ñuy jëf, loolu ndax sa bopp la. Ku mu neex nag nga boole sa bopp fu la neex, su la neexee nga ne man jullit àqan laa, waaye su bis pencee ba ñu peese jëf yi, ba ku nekk ñu jox la sa jëf, ba ku nekk nangu sa téere, ku nekk xam fa nga bokk. Jërul yàkkamti, waaye lu mat a waajal la. Te bis penc loo fa yaakaar lu dul sa jëf, sa jëf a ko fa gën a wóor, ndax moom nga fay àndal sooy dem bis penc. Te nga bàyyi xel ci nit ñi. Nit ñi dañu lay naaguloo, di la gëmloo ay mbir bi ngay dund ba nga woyofal jaam Yàlla, soo faatoo ñu bàyyee la ak sa jëf. Ndax nit ñi mbégte la ñu bokk ak yow, waaye fitna dañu la koy bàyyee. Kon sàkku lu yiw ci nit ñi, waaye bu ñu la yàqal mukk li la war sa digg sa borom. Ndax fitnay bàmmeel, fitnay bis penc, bari na lu ci nit jànkonteel ci jaxasoog nit ñi la bawoo. Ñoo la daan gëmloo gëm-gëm yu amul dalil ba tax nga woyofal jaam Yàlla. Amoon fulla ci liggéey ngir am teraanga ju lew fii ci àdduna, waaye saxal ci jaamu sa boroom ngir dajeek yërmandeem ëllëg. Lii moo mas a nekk fàttali Sëriñ Tuubaa ci taalibe yi, moom la bind bàyyi fi itam. Fàttali yooyu nag moo néew ñu koy fàttali ci jamono ji. Dañuy wax ne gannaaw ñun ñëppay faatu, kon faatu jërul ragal. Na ngay faatoo itam borom bi dogal na ko ba noppi, moom itam jërul ragal. Li mat a sonne, mat a xalaat, mat a ragal mooy gannaaw faatu lay xew, ndax gannaaw faatu li nga jeexal sa dund mooy nekk sa fay ëllëg. Nit nag lu mu jaaragul, loo ko ko misaal misaal misaal, du tey am lu ko ci ump. Moo tax ñu bari woyofal dee ak la ca gannaawam, te moom mosuñoo gis ku fa jóge dee ba noppi dellusiwaat dinu netti la fa xew. Moo tax nu woyofal ko. Waaye ki ci sunu borom xamaloon lu mu xamul kenn, daan na wax naan su ngeen xamoon la ma xam, da ngeen ko waajale gën a farlu ci jaam Yàlla, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adduna mu ñàkk solo mi rek dañuy gis ne lu nu ci weesu tàmbalee réccu naan su ma yëgoon doxale ko neneen. Kon gannaaw àdduna mi jeex la ñuy def lu nu ci weesu réccu asama laaxira mu ñu jëm te du jeex mukk. Bàyyil xel ci ne àdduna dafa soxla ñaari mbir ngir dund fi dund gu teey, waaye ngir waajal fi sa àllaaxira, te mooy xam-xam ak jëfandikoo sam xel. Ndax ku jëfandikoowul sam xel, faw nga jëfandikoo xelum jàmbur. Di jëfandikoo sam xel ak sa sago mën na laa musal ci rëcc yu baree bari ëllëg. Kon loo mar mar mar, Bu mu la taxa naan ndox mu nëx, ndax soo teeyee léegi mu teey, te muñu mar moo gën a yàgg muñ ndox mu nëx. Muñu maru àdduna moo gën a yem, moo gën a yomb dékku maru alaaxira. Loolu mooy àdduna ak alaaxira. Sunu borom nag buur bu baax la, buur bu yaatu la, la mu yore ci wiiw du jeex mukk te du ko jariñoo. Moo tax ku góorgóorlu ba jëf benn bu rafet, mu fulal la ko 10 wala 700 yoon delloo la. Su dee bu ñaaw, amul lu ñaaw, soo ko tuubee mu jéggal, soo ko tuubut fekk ko fa. Moo tax ab jullit ay waxtoom dafa seer lool, nañ ci bàyyi xel bu baax. Loo neenal ci say waxtu, mënoon nga caa jëf lu lay may njéggal ak yërmaande suñu borom. Kon bul tax ko mukk ak ku xamul njariñul waxtu. Te ñu bàyyi xel ci àdduna, mu ngi daw rek di yóbbu sunu dund. Nañu xam ne bànneexu bu àdduna jërul yittewoo, ndax bànneex boo xam ne lu mën a xew itam ci faatu rek ngay mujj, kon boobu bànneex neexut. Bànneexu àdduna bépp daje ci yow, jërul fitna yi genn guddi ci bàmmeel, te lépp ci bànneex bu àdduna mooy waral fitna yi bàmmeel. Nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Yaxfirullaahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin.